Mariasine, barki démb def nga acte bu noble boo xam ne c'est à saluer. Def nga acte bu digne boo xam ne c'est à saluer, parce que nag nit ñi, boo defee lu bon rek, defe naa lañ ciy gën a sawar. Mais boo defee acte bu noble, li muy wër ci réseaux sociaux yi du bari. Déedéet, ñun suñu société moo mel noonu. Mais barki démb jooyloo nga ma, sama xol tooy na. Bi may jooy tayuma ko, te xam naa bari naa ci ay morom, ndax xale bu jigéen bii nga xam ne ndeysaan yor feebaru cancer ak ni mu méttee, teg ci ñu jox la waxtu ne la jour tel moo la dese pour nga dem. Mu waroon na am ay yeneen préoccupation, parce que bokku leen xeet, bokku leen nationalité, mais comme jëkkër ji sénégalais la te da laa bëgg, mu ne fexeel tout pour rejoindre ma Wally. Su ma ko déggee rek, man tout va bien, le reste xalaatatuma dara, su ma dee dinaa tàlli. En grosso modo, yow itam nga nekk ku joignable, parce que bu la neexoon nag, ak fi nga toll, nga devenir injoignable comme ni ko ñu bëri di defee, surtout les Sénégalais nga xam ne ku ci sa compte am lu ëpp 10 000 abonnés rek, nga yaakaar ne léegi yow daanaka benn Jackson Bawol nga. Waaw, kenn dootu la jot, nga changer ay Gmail, changer ay, kenn dootu la jot, devenir rek injoignable. Yow Yàlla def nga joignable ba kii jëkkër ji bi mu la jéemee rejoindre, mu jot la. Waaw, geste la boo xam ne franchement man Bara de la salue, maa ngi koy saluer bu baax geste bi, parce que fi nga toll, buñ la jotee ba ngay wax ak kii ba soulager ko, dalal xelam, ne ko adieu. Non, bi nga ne Wally, bi nga ne adieu, li jóg ci man dootul delsi. Déedéet, déedéet, ndax xam naa fa ngay waxee. Ndeysaan, ñu ngi koy ñaanal, di wax jëkkër ji tamit yal na ko Yàlla may xolu muñ, Yàlla may ko loo xam ne bu ñëwee toog ba jëriñ ko, Yàlla may ko lu gën li dem. Waaw, yal na ko Yàlla may loo xam dina ñëw toog bu ufal ko njabootam. Yow it Wally, acte bi nga def, Yàlla fay la ko. Li nga bëgg yaa ko xam ci sa xol. Man maa ngi lay ñaanal bu baax, yal na la ko Yàlla fay. Wally, li nga def noonu, acte bi nga def, yal na la ko sunu Borom fay. Li nga ci jublu yaa ko xam, parce que artiste yombul. Artiste du taxaw ci kaw chaîne rek wéy. Artiste du damaa bëri xaalis, star laa, fu ma jaar dañ may xool di ma joxoñ. Noonu dafay reflété wu ba ci acte yi ngay def ak société bi ak fans yi la bëgg, naka nga leen di téye, naka nga leen di traité. Mais ça se voit que ne franchement bu farata amee da ngay taxaw te da ngay devenir joignable. Wally, merci beaucoup du fond du cœur. Man sa frère maa la koy wax encore une fois, acte bi rafetati na, jaarati na yoon. Franchement daal, chapeau à toi. Li nga bëgg ci sa xol yaa ko xam. Man dama naan yow li nga am lii du loo liggéey, lii don la boo xam ne Yàlla moo la ko defal, nga war ko ci sant bu baax a baax a baax. Lii daal don la,